Bokk naka mu?
Ça va.
Lu bon?
Ci loo ne?
Yaa ngi cool?
Maa ngi ni.
Yaa ngi doxal?
Ça va.
Mais ñaa.
Ah.
Gaan bi fi jaar sànq am lu mu andi sama lekk bokk.
Ban gaañ, ban lekk?
Sama lekk ci dil bi, gaan bi ngeen téye ci télé bi Dakar ne dort pas di ko bégee muy kontaan ci yéen. Mais gaan bu affaire fans taxu ko jóg, jox leen ma sama lekk.
Waaw. Yow ban lekk ngay wax? Lii lan lañ ñu fi jox ba ñu war la ci jox sa lekk yow?
Yaa ma gën a xam dama war a lekk, xam nga li ma lay wax.
Mais xaw ma li ngay wax de.
Baa li ngay def, jox ma rek ñu lijjanti mu jeex.
Yow ni nga bëggee xaalis, wax ji nga fi jaxase mooy lan? Yow lan lañ ma jox lu ma la war a jox Kals? Lu ci sa paar, lu ci sa.
Ñaa dama war a lekk ni ñëpp di lekkee, yow tamit bul déconné teg mu jeex.
Xaw ma li ngay wax.
Ñaa ay ñu def li ñuy def, jox ma sama wàll.
Kals, xaw ma li ngay wax waaye yow tamit.
Ñi si des xam na ñaa.
Waa mais yow boo xamee wax ma, man xaw ma li ngay wax.
Waaw baax na, nañ fa daje kon.
Ok.
Maa la dégg.
Kals jaaxal na ma torop.
Am nga kuy ñëw. Maa gis borom kat-kat bu tooy wàcc na ci buntu kër gi, mu ngi yor ngandam ponkale maami enveloppe.
Du la leer ne fii lay ñëw.
Fii la jëm si. Ni ma gisee mu xool. Taxawal. Wedd gis bokku ci léegi.
Nañ bale fi mu set gaaw.
Léegi mu ñëw gaaw. Kii kay maa koy balal xalal ko yoon wi ba mu baax.
Waaw jigéen Ci loo ne?
Gisuma la.
Yàllaa la andi.
Yow wàcc nga.
Ci loo ne?
Maa ngi ni.
Yaa ngi soog a yegg si.
Waaw.
Bu jigéen yëg nañ été bi, dégg nga.
Waa été, waaye yow tamit été nga si sa eau bu baax.
Dama kii rek bàyyi ma dem, man wàcc naa comme yow yaa ngi doog a liggéey si.
Ah.
Mais dafa am loo xamante ne nag am na de. Xaw ma nag lu mu doon.
Loolu lan la? Mbaa jàmm.
Kals laa taseel ma ngay taltali. Waaw, am na ku fi ñëw, am na ku muy doon seet équipe bu Dakar ne dort pas. Bu ngeen paree jox leen ma sama lekk ci laa bokk. Man xaw ma lu xew, ma ne yow xañ na xam nga ci dara.
Lekk. Ah waaw, parce que Sidaat tamit wax na ma wax ju mel noonu, waaye est-ce que ñoom ñaar kenn benn nit ki la? Parce que Sidaat nee na ma am na ku fi nekk di seet waa équipe Dakar ne dort pas.
Benn la war a dem.
Déedéet, parce que kii moom ci candidat ci élection yi la bokk.
Local yi.
Local yi ñu nekk ci la bokk moom.
Waaw, mais mën na nekk benn.
Nga foog.
Waaw.
Ah nee na ma daal kooku mu ngi ñuy wër, xaw ma nag kan la ci.
Damay dem nii, dama am rendez-vous. Yow yaa ngi doog a ñëw ci kër gi, xañ na mi ngi fi.
Waaw.
Bu mu la rëcc, lijjanti ko.
Defal ndànk, bu ma paree man damay dem defari sama bopp. Yow tamit nag. Naan ma li waa luñ ciy lijjanti ñaatam.
Defal loolu ba pare doo ko lettu ji. Doo ko lijjanti fekk ma kër ga.
Ñaatam ndànk, bàyyil accéléré bi, bul accéléré ndànk, defal ndànk.
Lii la ñuy waxati. Waaw, oui, ma à tout à l'heure.
Waa d'accord, naa ko lijjanti.
Waay waay, yàlla na la yàlla fal waay. Waa lii lan la yow? Looloo pooj kat yow.
Waaw, na ngeen def.
Ah yow xool ko moom ak li muy gudd wërsëg. Li ñu def mënuñu la koo wax.
Wuyu ma, wuyu ma, programme suba bi. Nañ dugg ci biir ma liiral la ko.
Waaw, moo gën de.
Waaw, mais taxul leen bu ngeen dem.
Léegi lan la yow? Lan la loo ñuy taxawloo?
Lii lu ko waral?
Lu ci sa yoon?
Déggoo li ma wax.
Mais kii li muy wax yëpp maa ngi koy dégg.
Comme yow da nga yënduwaat.
Non, de question yéen, mais tombé ma fekkee mu waral ay gaaf.
Comme da yow am nga kii, nañ lijjanti mbiram Esther.
Fekkee de boolewuloo ci waaye nañ dugg.
Léegi nag waa taxawal, taxawal, bul dem. Léegi nan ngeen fas yéene def?
Koy laaj nu ñu fas yéene def. Ooy mbay Esther.
Mais wax leen nan ngeen fas yéene def rek, dama ngeen lay dem.
Waaw, yow lu si sa yoon? Dangaa bokk ci kër gi wala lan?
Lijjanti loo.
Non mais affaire bi dégg naa ko 2 millions la.
Waa lu ci ba ci lan?
Ah,
Njaay bokk ci kër gi.
mais fekkee ma ci boole.
Njaay xam nga dara.
Fekkee la ci boole ba ci lan? Dañ koy partagé, bu ñu ñëwee ñu partagé, ñu dugg ci biir.
Oh
Eh, sa yoon nekku ci.
oh, taxu leen, taxu leen, taxu leen.
Waaw, xale bi.
Ma sonn ci xale bi sax. Laa léegi yow nga ne lan léegi?
Léegi yéen laa déglu. Lii lu wax ci laa wax.
Yow loolu sa yoon.
Ah, fekkee ma ci boole di. Waaw, wax leen, wax leen na ngeen ciy def moo gën.
Fekkee la ci.
Man de franchement parler, je sais pas, xaw ma.
Ah, yow mi laaj kay léegi yow nuñ koy def, loo xalaat?
Ah mais ne ci seen loxo lañ ko teg. Man fekkee ma ci boole, damaa ñëw tombe ci. Ah, ma wax leen nan ngeen koy def.
Léegi loo ci bëgg?
Et puis dama dégg ñu ne 2 millions la, 2 millions la.
2 millions la kay.
Waaye léegi dañ koy partager à trois.
Ah, Famara 2 mi ngi bëgg a yokk garaat de.
Xoolal.
Famara, dama bëgg nga lire luñ ci bind à remettre à l'équipe Dakar ne dort pas.
Oh, affaire waaw. Mais équipe bi nekku fi.
Kañ nga ci bokk yow?
Yow man Dakar ne dort pas ci lay dox, ci lay xëy, ci lay yendu, ci lay fanaan. Nga bëgg ma cee génne ndax lan 2 millions? Non mais Esther, yow tamit seetal li ngay def yow. Ah, équipe bi daal nekku fi. Ah, on est trois. Boo ko non, on est trois.
Déedéet, yow bokkuloo ci.
2 millions la, boo ko divisé par trois, kenn ku ne dina am 666 666,67.
Dakar ne dort pas la ñu wax te toi tu dors. C'est ñun ñaar ñii kese ñoo fi doorul comme ñun ñaar. Léegi yow dañ lay compal.
Nan nga may compat?
Ah, jox la 200 000.
Dërëm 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 li ñuy def wóoru de.
200 000. Yéen foog naa nii ngeen da ngeen di sël mu jëm kaw. 200.
Lu te wóor di équipe bu lan kenn fekkew ko, ñun ñaar kese la, kii ñu ñetteel, c'est tout.
Équipe bi lañu wax.
Léegi nan nga bëgg a def? Da nga leen ci bëgg a sédd ah?
Loolu lañu wax kat.
Ah, kon ngeen sédd leen ci, yéen a xam.
Eh, kenn du leen
Man affaire yi ak dëkk bi nu mu métti nii, bu doon ñoom est-ce que dinañ def noonu?
wuy ma fii, kenn du leen ci cër.
Ah,
Déglu ma, kenn du leen ci cër.
waaw.
Waaye ci kaw kenn bañ a suus rek.
Léegi kan nga bëgg a wax ni mooy suus moom?
Amul senn rek. Ah, xaw ma de, ki daan suus rek bu mu senn.
Ay xoolal xoolal xoolal, bu leen ma fontoo de.
Bu amul benn fonto, bu kenn senn rek, ñun ñett kese la.
Fii senn du fi am.
Bu yemee fii coow du jib.
Wóor maa ko gën a wóor.
Ah, comme leer na.
Wóor maa ko gën a wóor, nañ ko partagé. Mais 200 yi ngeen ma jox moom du ma ko nangu, loolu dafa tuuti trop.
Yow Njaay upgrade nga de.
200 kese.
Yow ñun ñooy dem et puis sax man maa demoon tànn beeru meeru Wakaam bi.
Bilaay dëgg la, sonn ca torop.
Dem fecc ca ba Sénégal Njaay bi yëpp ma fecc ba sama bustier war yow nga bëgg ma bokk tollox yow ay 600 xaw ma naan nangam doo ci laal un franc de plus 200 ngay jël.
Non, 200 moom du ma ko def, wax dëgg yàlla. Yow bu fekkee ne yow laa yaa fa nekkoon doon fecc, pourquoi pas kon nga sédd ci ñeneen ñi, mais ñeneen ñi fekk leen fa.
Ñeneen ñaar moom moo demoon di.
Ah, kon na ko lekk moom kese.
Léegi xam nga lan la 300 à prendre ou à laisser.
Waaw. Ah, 300 de moom wax dëgg yàlla.
Parce que déjà man maa ngi nii ñan ñu bopp baa ngi nii une semaine le tuuma. Soxla naa téléphone bu bees, ordinateur bu bees, nekk xale xaalis si saa si daal.
Ah waaw, 300 c'est bon, 300 c'est bon, mais lii nag leneen li.
Waaw bii moom dama lay bàyyi nga dem récupérer ko. Bon d'achat habillement.
Jabar jaa ñu ko may. Jabaru monsieur le maire xool ko xal kii xam nga dara de.
Dégg naa lépp. Dégg naa lépp.
Récupérer ko indi ñu ko.
Non, loolu du dara. Lii baa ngi ma gérer leen ko, da ngeen koy teg ci marché bi rek mu dox. Mu ñëw ñu séddoo ko ñun ñett, defar mu baax, Sénégal jëm kanam.
Loolu nga gis yow.
Loolu nga gis.
Loolu nga gis.
Waaw, bien sûr, waaye kay jox ma sama lekk kaay.
Ko def noonu.
Waaw yóbbu lee rek en attendant.
Non, ñëwal rek ñu dem fii.
Dama rek jox ko Esther billaay kii tamit.
Teg teggi la affaire bi moom ñëwal.
Bëgg nga moo ni trop.
Ah non mais moo ñu fi bàyyi, waaye ñëwal ñëwal, teg teggi la ñëwal.
Doo demal maa ngi ñëw, demal maa ngi ñëw.
Su ma la xamul woon dinaa la tam dëmm.
Kii imam bi ko bi tudd ci noppam bi ëpp wërsëg kii
Xale bii gudd wër sa ñu ñëw ni ci teewoo rek ne danga séddu par la force. Laa njaay moo nu fat. Kii Famara deux.
Allo. Waaw mami, ça va? Na nga def? Waa léegi dama la soxla woon. Maa ngi fii Sicap ci deux voies yi, mooy tali bi jëm Notre-Dame. Waa ci boutique prêt-à-porter bi. Je te ñëwal waay, bàyyil yooyu, ñëwal rek, ñëwal rek. Ah waa d'accord, ok, am problème, maa ngi lay xaar. Ok.
sa lépp yéex gaawal waaye yow laay xaar.
Man dinaa léegi rek ak rek ma sangu génn.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ci bi tàng na.
Massa
Dërëm noo def?
sonn rek.
Naaj suba ba léegi yéen a ngi bale fomp defar.
Ci suba ba léegi defar rangé.
Mais set na de, set na wecc de.
Waaw, maag Esther ay ngand lañ nag.
Ana Esther sax moom?
Mu ngi ci biir solo na ba pare.
Xaaral waaye yow balaa ma koo fàtte. Am na benn waay bu ñuy wër équipe bu Dakar na door pas. Télé balaa jaar léegi ñu ma koy laaj.
Moom mooy fans yooyu rek ñu fay ñëw chaque jour.
Mais bàyyi naa fa besel, nee naa ko na ko lijjanti. Xam naa moom bala moo ñëw dinañ ci xam lu leer.
Amul problème. Sama gars yi de gis nga xam nga fans yi dañoo bëgg moom mën na am ci fans yi la rek yegg seen ci biir.
Ama nuyoonte xale bu jigéen bi. Esther.
Waa jànk ci loo ne
Waaye yow. Ah sañse nga de.
gis nga naka affaire waaye wàcce goo sonno parce que wàcce goo di wax.
Ci loo ne? Maa ngi sonn. Coono gi ma andi. Coono non ba pare pareegu ma sax, damay ñëw rek noppalu delluwaat ci liggéey bi, metti na torop, maa ngi bëgg a dee.
Waa la doon wax ak dërëm fee.
Dafa am benn waay bu ñëw di ñu seet foofu équipe bu Dakar na door pas. Ma tase kals mu ma koy laaj, ku ma taseel nga ne ma lii, nee naa besal lijjanti ko.
Ah Gëj doom yaay. Xam naa ay fan si la rek moom.
Waaw, wuy ma.
Waaw.
Da ngay génn xanaa?
Waaw, damay génn.
Man maa ngi noppalu tuuti, damay dem rajo ci kanam.
Ok.
À tout à l'heure.
Demal.
Yaay, lan la loo may woowee? En plus de cela, may sieste nga ma yàqal sama sieste. Wuy ma, woote Yàlla gën a gaaw bu gis. De toute façon dama la nar a woo wax ne suñu diggante dafa yem. Parce que benn tenue de soirée bi moom la demee réception bi nangoo ma ko jëndal, amul benn njëriñ nag. Waaw, dégg rek li ma la wax.
Yow boo teyoon kenn du la gën quoi.
Waaw, bi yeboo.
Ah, benn tenue moo tax nga ne da ngay bàyyi quoi.
Waaw, benn tenue, waaw, parce que dama la dem réception.
Boo xamul li ma lay doyee, doo faale ay benn tenue.
Soxlaw ma Soxlaw ma ko laa la wax.
Ah bon?
Amul benn njëriñ.
Ah, kon ñu bàyyante daal nga bëgg.
Waaw.
Avant ñuy bàyyante dinaa la wax nag.
Nañ bàyyante.
Gis nga lii bon d'achat la. Dafa am koo xamante ne moo ma amaloon xaalis, moo tax joxuma la woon sama aval ñi dinaa la ko jëndal. Lii yëpp ay yére la, bon d'achat la, nit moo ma ko fayee bor. Ibil nga xool.
Wax rek ngay def. Waa chérie, baal.
Ah, indi indi indi. Indi indi.
Waa wuy ma, baal maax.
Xoolal Gis nga nag, xoolal.
Waa loolu yëpp dëgg Suñu xol bu tàngee rek ñun jigéen ñi ñuy def.
Ay robe la, mais benn rek nga ci jël. Benn rek nga ci jël, yi ci des Yi ci des da nga ma koy jaay.
Amul benn problème.
Non, que ça soit clair.
Loo wax rek noonu la, dama koy jaay ba mu jeex tàkk.
Nañ dem, on y va.
Yaay sama chérie tamit dara.
Waaw, sañse ngeen.
Yéen bëgg rek ñëpp bëgg.
Waaye yow nii nga def ak sa jin bu baax. Waa, foo leen jëm?
Vi.
Ville lan moo xew ville?
Doxantu ji rek.
Doxantu nii rek, amoo leen dara, da ngeen raxas kër gi ba pare.
Ba mu baax.
Ah.
Dem tàlli ay tànk rek.
Kon na baax na, mais nag amoon na lu ma leen bëggoon wax parce que dafa am benn waay boo xam ne nii mu ngi ñuy seet Sidaat nag moo ma ko wax. Dégg naa waaye nag dafa ancien maire la sax la ma wax. Kooku dafa war a bokk ci élection yi. Xam naa dafa bëgg ñu jàppale ko, mais nag dégg naa ko nag ca télé ba te Sidaat wax na ma ko. Xam naa li ñuy def rek mooy après ñu toog ñu xool bu fekkee waa ji ñëw na gisee ak ñun, comme te nee na ñun la bëgg a gis, ñu waxtaan ak moom, ñu jéem a xool nu ñuy def.
Na ñëw.
Loolu la jarul ñu ci sonn, ay fans lañ, chaque jour nit ñi wër ñu. Jarul sonn daal.
Waa xëy na Dafa bëgg rek comme te nag ñun ñëpp équipe Dakar ne dort pas la wax. Ñu waxtaan suñu biir, ñu xool ndax am dañ koy jàppale wala duñ ko jàpp, ndaxte nee nañu moom ku la soxla bëgg laa gis, bu la waxul rek daal di lay jox.
Moom
Ana ñaatam sax?
Mu ngi ci biir.
Ñibbisi na. Waa kon nag demee, waaye bu leen guddee, dégg ngeen.
Moom waxi politique rek la fi wax. Waaw, ku toq wóor na ma ne njaay ak boppam bu rëy bi la.
Xale góor yi ñëpp a war a téye seen làmmiñ, ay Sidaat du wax ay kal.
Seen yoon njaay la du wax, avertiroon naa ko, nee naa ko bul sonne, bul toq, def na ko suus na, nan dem.
Waaw fii.
Voilà, nice. Bonsoir. Ça va,
Bonsoir, ça va bien?
Ok, robe yu nice.
Bien.
Maa ngi xool. Soxna si, na def?
Ça va?
Ça va bien.
Bien, merci.
Mais au fait dañ fa amoon bon d'achat boo xam ne j'espère que dañ ko fay ba pare quoi.
Ok.
Ci ay robe mën nañu indi ko fii pour nga xool.
Ok, c'est bon. C'est déjà payé.
Waaw.
Waaw, mais xaaral ma bàyyi la ngeen def seen choix.
Ok, mami, tànnal bu baax.
À bientôt.
Ok, merci. À la prochaine, inchallah.
À la prochaine.
Waaye moom xam naa ne sa gaañ la quoi.
Waaw, suñu client la, fidèle et tout.
D'accord. Ok, merci Ok.
beaucoup. Au revoir.
Ku may woo? Allo.
Njaay, waaw, man la dërëm.
Waaw, dërëm.
Mais yére yi boo ko récupéré, bu ko indi fii ci appartement bi de. Wutal foo ko mën a yóbbu rek bañ fekk ko fa, waaye bu ko indi fii.
Peut-être noonu xool loolu na sa xel dal. Dama dof ba di ko indi foofu, li sama kër laa koy yóbbu.
Waa d'accord, waa ok.
Ok, d'accord, waaw, à tout à l'heure, waaw. Ok, merci. Yow nag, li ma la bëgg a xamal mooy benn yére nga ci am.
Amul benn problème, chérie.
Li ci des jaayal ma ko.
Amul benn Amul benn problème.
Yaa ngi dégg? Leblewu ma nag, saraxewu ma, benn yére laa ci am.
Dégg naa loolu yëpp, am benn problème.
D'accord.
Yaay boobu Des na si.
Ok, am problème.